Benn waxtu moo daal di jot fii ci diwaanub Ndakaaru ak li ko wër. Bismillah ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci nag li ñeel jongante jiitu réew mi ñu daal di jëm. Suñu maywul nag, candidat bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba dana lii di campagne am dana nar a tax suuf ndax ñàkkuma jàppalek tekk tekkaaral gi ñu daal di nag nemmeeku ci yenn ci ay kilifa yu Benno Bokk Yaakaar, Alliance pour la République. Bu ñu sukkandikoo ci Lamine Bara Gaye bi ñaawlu li ni mel tey sàkku rek ñu daal di koy dakkal ci nu mu gën a gaawee. Maire bu commune bu Mbacké moo doonoon ganuk Baye Oumar Gueye ci seen émission Objection. Ci jamono jooje LACOS di kuréel gi daal di xeex ak jàppal tànk kii di candidat bu Ousmane Sonko, ñoom nag ñooy daal di féddali seen ab taxawaay ci amal lii di ay ñaxtu ci Sénégal gi yëpp ni ki 17 ci weeru novembre gi ñu daal di nag dëgmal. Ñuy sàkku ci 46 département yi ñu daal di déposer seeni lettre d'information ci préfecture yi, sous préfecture yi. Kilifa diine yi ñoom si seen ab wet di wéy si wooteb jàmm ak waxtaan ci diggante politiciens yi. Lu ñeel nag wàllum mbëkk mi, ñetti gaal nga xamante ni daal dinañ leen di teg loxo ni ki démb, lim wa ca nekkoon nag war a toll si 408. Forum du Justiciable moom di sàkku ñu daal di taxawal ci nu mu gën a gaawee assise nationale gu ñeel nag wàllum migration irrégulière, te ñuy sàkk ci nguurub Sénégal mu taxaw ci wutal xale yi xëy ci gox goxaan yi. Bankub loxo bi di wéy, intersyndical bi mok daal di xàppatiwaat lu tollook ñaari fanuk grève, donte ñoom daal di nañuy dundee yaakaar ci li jot a tukkee ci seen ab waxtaan ak nguurub Sénégal. Leeral yi ci bile jotaayu xibaar lay doon. Wàllum tàggat yaram, Eumeu Sène ak Tapha Tine war a laale niki tey ci ngoon foofee ca arène nationale. Mu doon nag combat boo xamante ni bu nar a metti lay doon pour ñu sukkandikoo ci chroniqueur bi di Papa Dieng. Ay kàddoom ak jàngatam ci bile jotaayu xibaar lay doon. Dinañ ci daal di toftal wàllum li gën a fës ci ayu bés bi ñu daal di génn, ànd seex Xadi Seen. Mbokk yi, li moo gën a fës ci boppu xibaar ki faroon ci ki fare ci xarala gi des seen cuun. Bismillah ci faram-fàcc gi.
Babacar Samb.
Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Xibaar yi si ñu fas ne ko tàmbaleex lu ñeel nag jonganteeg njiitu réew mi ñu daal di dëkkmal. Suñu maywul nag, candidat bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, campagne am dana tax suuf ndax ñàkkum taxaw ak jàppale ga nga xamante ni ñenn ci ay kilifa yu Benno Bokk Yaakaar ak Alliance pour la République ñu ngi koy daal di nag wane di ko taxawee. Buñ sukkandikoo ci Lamine Bara Gaye bi ñaawlu li ni mel, ñaawlu googulee tekk tekkaaral tey sàkku rek ñu daal di koy dakkal ci nu mu gën a gaawee. Maire bu commune bu Mbacké moo doonoon ganuk Baye Oumar Gueye ni ki tey ci suba si seen xibaar wala sax si seen émission Objection. Ci jamono jooje, kuréel gile fare ci kujje politique gi di LACOS te ñuy daal di jàppal tànk kii di candidat bi di Ousmane Sonko, ñoom nag ñooy daal di firndelaat rek seen ab taxawaay ngir amal ay ñaxtu ci Sénégal gi yëpp ni ki 17 ci weerub novembre gi ñu daal di dëkkmal. Ba tax na ñu daal di sàkku rek ci seeni représentant 46 département yi ba ca bitim réew, képp ku ne ñu daal di nag déposer seen lettre d'information ci préfecture yi, sous préfecture yi, ngir ñu mën a amal yooyu le doxub ñaxtoog mobilisation. Kilifa diine yi si seen ab wet ñoom di wéyal li nga xamante ni moo di seen ab wooteeg jàmm. Li ñu xam ne rek moo di waxtaan kese moo mën a tax ba ñi nga xamante ni nag moo di jongante présidentielle gu ñu daal di nag dëkkmal ñu mën koo amal ci jàmm ak ci lerange. Waxtaan googu lay war a dox nag ci diggante nguur gi ak kujjeg politique yi. Dañ ci daal di déglu imam Makhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6, ay kàddoom kooko taataan di Ndeye Mariam Ndiaye.
Waaw, noo ngi woo opposition bi ak nguur gi nu fexee dem ci ay table de négociation, nu fexee lal waxtaan, lal dialogue, lal concertation pour nu mën am tey benn processus électoral boo xam ne bu consensuel lay doon, processus électoral boo xam ñëpp ci ànd dëppoo, ndax loolu rek tey moo nu mën a yóbbee ci ay élections yoo xam ne tey yu apaisé lay doon, waaye itam yu transparente lay doon. Tiraillement yi nu gis nag fan yi, muy xëccoo bi nga xam ne tey dox na ci diggante autorités yi nga xam ne ñoo ngànk élection yi, diggante société civile ak diggante pouvoir bi, nekk na ay tiraillement yoo xam ne wax dëgg Yàlla dalalul xel.
Nekk na tiraillement yoo xam ne du honorer suñu démocratie réew. Ba tax na tey nanu dem ci ay dialogue, ci dialogue nanu dem ci ay négociation, nu fexe lal dialogue, lal concertation, ba nga xam ne tey Sénégal mi nga xam ne mooy vitrine la nag ci démocratie en Afrique, loolu nañ ko fàttali. Sénégal référence la ci wàllu démocratie, ba Sénégal googu du basculer wu tey ji benn crise électorale boo xam ne bu sans précédent lay doon. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, mais surtout nag ak yi nga xam ne Sénégal dina ko am ci wàllu démocratie, ak yooyu na ku nekk dugal ci sa loxo, moo xam ku jegi la, moo xam nguur gi la, pour nu mën ko consolider. Te man dama gis ne tey benn moyen la ñu am tey pour mën a consolider ak démocratique yooyu, te mooy lan? Mooy nu fexe tey dialogue ak concertation. Tey crise u émigration clandestine mi ngi fi, jeexagul, ñoo ngi wut ay solution. Tey buñ ci yokkee tey beneen crise, muy crise électorale, loolu wax dëgg Yàlla dañuy dugal suñu bopp ci goutte goo xam ne pour nu génn ci ëllëg lu jafe lay doon.
Mu ngoog di kàddu gi Imam Makhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6. Ñu àddu jëmale ci wàllum mbëkk mi ak ñetti gaal yi nga xamante ni daal di nañ leen nag teg loxo. Ña ca nekkoon ci limuk doomi aadama war a toll ci 408. Ñoom nag bëggoon jaar ci géej gi wutali ca bitim réew. Ci lañ si noonee nag ni ki démb lañ leen daal di teg loxo. Buñ sukkandikoo ci Marine nationale bu Sénégal, di fàtte rek ni lu ëpp 8500 ci ay doomi aadama nag di ay migrants, ñoom daal di nañ leen di sauver. Marine nationale bu Sénégal daal di nañ leen di sauver ci at mi. Forum du Justiciable moom daal di fësal ab bataaxal di ci naqarlu rek lii di li nga xamante ni nag moo di faatuk yu bari ñu daal di nemmeeku nag ci géej gi. Ci googule bataaxal, Forum du Justiciable moom di sàkku rek ñu daal di amal lii di assise nationale jagleel ko wàllum mbëkk mi nag ci ni mu gën a gaawee fii ci réew mi. Ci noonee ci lañ mën a amal nag càmbar ci la koy waral di sooxe ak yan saafara lañ ci mën a indi. Ñuy sàkku rek ci nguurub Sénégal ñu daal di jël bépp matukaay ba suñuy frontière daal ñu daal di koy tëj, ba suñu doom yi nag ñoom duñu mënati génn daal di wutali bitim réew ci anam yi nga xamante ni teguwul ci yoon. Bureau exécutif bu Forum du Justiciable yemu si, ndaxte ñu ngi daal di sàkku itam ci nguur gi ñu daal di def seen kéemtalaay kàttan ba lépp lu nga xamante ni xëyu ko ndaw ñi la, ñu gën koo daal di muccal ayib, te dund gu cher gi tam nguur gi daal di si taxaw ba jafe-jafe yi si askan bi di dund ñu mën ko daal di saafara. Ci nag nga xamante ni ñoom ñooy njaboot yi, rawatina parents yi nag, ñoom ñuy sàkku ci ñoom ngir ñu gën a sensibiliser seen doom, waxtaan ak ñoom ci nag danger yi nga xamante ni wàllum mbëkk mi mën na koo daal di indi, ndaxte limu ko ñu si daal di faatu bëri na lool. Ñu àddu ci li nga xamante ni nag moo di wàllum xëyuk ndaw ñi, wàllum entrepreneuriat, moo di fexe ba ndaw ñi nag mën a amal seen bopp liggéey, samp seeni entreprise ba mën koo daal di doxal. Yan coppite ak yan yokkute daal lañ ci mën a nemmeeku di temuk ren jile ñu jagleel ko ayu bés bi ñu daal di jagleel nag wàllum entrepreneuriat ci àdduna wërgal këpp. Ni ki ëllëg ci altine ji lañ ko fas yéene nag tàmbali fii ci Sénégal. Ba tax na Sud FM seen rajo daal di amal càmbar jëm nag ci liy faral di gàllankoor lii di entrepreneuriat fii ci Sénégal. Ponk yi nag ñu si daal di nemmeeku bëri na lool, rawatina nag la nga xamante ni moo di ñàkkum investissement yi nga xamante ni ndaw ñi duñ ci daal di nag jote, ak li nga xamante ni moo di formalisation ba ci seeni tàggat daal doon na loo xamante ni day faral di tàggatémbe bay gàllankoor wàllum entrepreneuriat ak ndaw yooyu la lu ñuy faral di tijjee seeni entreprise. Jot nag si la nga xamante ni itam moo di wàllum lii di service yu nguurub Sénégal doon na loo xamante ni jafe na leen lool. Buñ sukkandikoo ci Ousmane Mamadou Soumaré, moom moo daal di jiite Conseil régional de la jeunesse bu Kédougou, ay kàddoom ñu daal di koy déglu.
Tey jii nii ñëpp mënuñoo liggéey liggéey bi nga xam ne dañuy fayeeku weer pour ñu mën a lijjanti loolu, parce que tey jii ndaw ñi dañoo bëri te ñii di laajte liggéey tey jii dañoo bëri. Kon lenn rek moo ñuy génn ci situation bi mooy entrepreneuriat. Waaye entrepreneuriat boobu ngay gis tey jii nii dafa laaj lu mu àndal. Li mu àndal mooy tey jii nii dañoo war a am dispositif bi nga xamante ne tey jii nii képp koo xamante ne da nga bëgg entreprendre di nga fekk li nga xamante ne instrument da la mën a jàppale. Mais ndaw ñi nga xamante ne ñooy ndaw région Kédougou dañuy confronté ci problème formalisation, parce que ñu bëri dañuy foog ne formalisation am nii ne ak registre de commerce kese la. Mais tey jii da nga war a am ay jumtukaay yi nga xamante ne tey jii day won ni li ngay gagné ak li ngay perte dafa war a feeñ ci benn këyit bu ñuy Wax comptabilité, mais da nga war a am loo xamante tey jii ni ay yeneen jumtukaay la pour dimbale jeunes yi, mais malheureusement duñu ko am. Tey jii boo seetloo code barre, pour ñu am ko fii ci région Kédougou, da ngay dem ba Dakar. Boo bëggee tey jii am certification ISO, da ngay dem ba Dakar, alors que état mettre na en place benn loi bu ñuy wax la loi sur le contenu local, parce que région bi dafa am société minière yi fi nekk di fi liggéey. Loolu mënoon na jàppale ndaw ñi tey jii ñu gën a entreprendre, mais ñooñu dañoo am ay normes yoo xamante ne tey jii nii tant que respecté woo ko ñoom, doo mën a liggéey ak ñoom. Te jafe-jafe la tey jii ci ndaw ñi wala ci entrepreneur région Kédougou pour ñu mën a am ci jumtukaay yooyu. Li ma mën a teg ci loolu mooy formation, wàllum formation. Région bi boo seetee li fi nekk ci ay centre de formation bëriwul, te tey jii nii boo bëggee entreprendre, il faut nga xam secteur bi nga nekk. Te malheureusement tey jii nii ci biir région bi lii di kuréel yi nga xamante ne dañuy dimbale ndaw ñi ci formation amul. Kon loolu déjà day gàllankoor li nga xamante ne mooy entrepreneuriat. Waaye nag la loi sur le contenu local, dañoo xalaat ne tey jii nii dafa war a gën a jëriñ aussi population locale yi, entrepreneurs locaux yi. Mais système bi nga xamante ne tey jii nii dañ ko mettre en place, malheureusement ñun tey jii nii duñ ci mën a gaaw a jëriñoo, parce que entreprise yi normes yi ñuy laaj, ñun ndaw ñi ba léegi amaguñ ko. Kon état bi war na mën a dimbale ndaw ñi pour lépp li nga xamante tey jii nii dafa nekk ay architecture pour nga mën a am kóolute entreprise yooyu, état bi yombalal ko jeunes yi, entrepreneurs jeunes yi.
Mu ngoog di kaddu Ousmane Mamadou Soumaré, di njiital Conseil régional de la jeunesse bu Kédougou. Lu jëm si wàllum tàggatu ndaw ñooñu sax si la ñuy daal di àddu, ndaxte Office national de la formation professionnelle moom mu ngi si daal di amal taxawaay bu am solo ci tàggat google, ndaxte bépp ndaw ba nga xamante ni jóge nga ci google tàggat nag, di nga amal ay compétences yi nga xamante ni dina la mën a daal di permettre nga am métier, waaye itam mën a demal sa bopp. Office bi nag dina daal di gunge ci terrain bi, xool te nu mu lay daal di toppee daal, ndax li nga xamante ni mooy tàggat googule nag daal di nga koy maîtriser. Ci noonee jàppale gi si lañ koy nag daal di amal. Dañ si daal di déglu Moussa Ka, di chef service accueil orientation suivi insertion ca ONFP.
ONFP ñoom nu ñuy former bokkul ak ñeneen ñi nu ñuy former. Ñun nu ñuy former, maanaam dañ lay jox lu ñuy wax des compétences clés. C'est une formation à la carte. Formation bi laa bëgg suñu ingénieur de formation yi nga xam ne dañ leen tàggat si wàllu boobu, dañuy tëgg formation bi ba nga xam ne boo jeexalee lu ñuy xaar si yow yépp si ay compétences, maanaam si wàllu man-man, si wàllu xam-xam, danga koy man. Donc parce que dañuy def approche APC, mooy dañ lay tàggat si man-man, si xam-xam, mais da ngay pratiquer de telle sorte que balaa ñu lay jox diplôme, day am koo xam ne day ñëw mu xool liñ la jàngal ndax mokkal nga ko bu baax. Parce que niñ lu ñuy jàngalee mooy da ngay jëf ñuy gis, ngay jëf ñuy gis, ñu lay rectifier ba nga mokkal. Loolu jàng bu gaaw la te jàng bi dafay mokk parce que pratique la. Waaye tamit balaa ñu lay jox suñu diplôme, n'est-ce pas, danañu leer ne yow de luñ la dox, luñ doon xaar si yow si wàllu compétence, man nga ko, attan nga ko, ñu doog laa jox diplôme. Te loolu yëpp si ay compétence rek lañ koy teg, si ay man-man yu leer lañ koy teg.
Ñu àddu jëmale ci nag bànkub loxo bi nga xamante ni lii di liggéeykat yu collectivité territoriale, maanaam gox-goxaat yi daal, ñoom ñu ngi koy daal di wéyal ba léegi, ndaxte lu ko dalee alxames 16, ñoom dinañ daal di bankaat seen ab loxo ci diirub 2 fan. Te moonte de yaakaar am nañ ko ci li jot a tukkee ci seen waxtaan ak njiital jëwriñ ji di Amadou Ba. Ñu daal di si déglu porte parole bu intersyndical liggéeykat yu collectivité territoriales yi, Ndiaga Diop lay wuyoo ci micro Lansana Coly.
Ndaje bi nag am na ay poñ yu am solo yoo xam ne ni moom lañ fa génne. Bi ci jiitu mooy te premier ministre proposé ko ne nañ jël benn acte boo xam ne ni mooy réglementer le paiement, maanaam ñi nga xam ne ñooy les percepteurs ñu mën a fay ci anam bu leer. Nañu leen bindal këyit goo xam ne ni kat moom joxe na ndigal pour ñu def këyit boobu. Xamuñu lan lay doon, lettre circulaire lay doon, kenn xamul lan lay doon, kenn xamul acte, kenn xamul daal loo xam ne nii dinañ ko bind mu méngoo ak suñu charte yi. Bu ko defee percepteurs yi bañ ci am jiixi jaaxa pour mën a fay augmentation. Beneen bi mooy jëlaat beneen acte boo xam ne ni day arrêté maire yi, recrutement yi ngay def yi nga xam ne saa su ne ñu ngi recruter, ba tey ñu ngi recruter. Donc ñu sécuriser périmètre. Donc enfin le ministre dina mettre sur place benn lettre circulaire, n'est-ce pas, dina ko yónnee maire yi pour ñu régulariser dossiers yi nga xam ne ñooy les dossiers en instance, maay mooy ñi nga xam ne dañu war a régulariser seen situation. Benn commission technique mu bu am solo boo xam ne nii teg nañ ko sur place, mu ngi concerné ministère yeeg ak ñi ci war a aju ñëpp, n'est-ce pas. Nañu ko créer commission boobu. Commission boobu nag bu ñu liggéeyee ci 10 fan, n'est-ce pas, dinañ jéem a En accord avec l'association des maires ak gouvernement bi, ñu signé. Bu fekkee li ñu wax, li ñu proposé dal na suñu xel, ñu signé benn protocole d'accord, n'est-ce pas, pour que vraiment lii nga xam ne mooy augmentation yi ñu fàtte ko. Waaye nag intersyndical bi ci teeyam ki xaar lépp lu gën a leer, moo tax ñu ne ah ñun kat dañu renouveler waat suñu mot d'ordre bi nga xam ne ni mooy 48 heures, dañ koy beesalaat, muy alxames 16, le 16 novembre 2023 ak ajjuma 17 novembre 2023. Dañuy bankaat suñu loxo ba gis lu gën a leer.
Wàllum tàggat yaram, ñu fas yéene ko daal di tàmbaleex lii di Eumeu, kii di Eumeu Sène ak Tapha Tine ñu war a laale nag ni ki tey ci ngoon foofee ci arène nationale. Mu war a doon combat bu metti ci diggante ñaari mbër yooyu le, waaye nag jongante boo xamante ni bu am solo itam ci Pikine nga xamante ni ñoom dañoo daal di ñàkkoon seen diggante ak kii di Modou Lo. Kon daal am ndam ci boobule jongante daal doon na loo xamante ni lu leen daal di soxal la, bu ñu sukkandikoo ci Pape Dieng di chroniqueur sportif fii ci Sud FM seen rajo. Ñu daal di Pape Dieng ñu xam nag li nga xamante ni moo di élément bi disponible gul moom mi nga xamante daal ne xam ne rek ni doon combat boo xamante ni bu am solo la, waaye nag bu metti lool ci ñaari mbër yi. Ñu daal di koy déglu.
Combat bu jafe lay doon, ndax ñoom ñaari mbër yëpp fi ñu nekk, fi ñu toll, dañu bëgg a dellusiwaat maanaam ci bopp làmb bi. Xam nga Eumeu Sène, ginnaaw bi nga xam ne ni bëri na ak Lac de Guiers ba Lac de Guiers gagné ko par décision arbitrale, Tapha Tine ci diggante bi moom dafa daan Boy Niang. Te it Tapha Tine boobu ba tey liy xelam ak ñi mu àndal ak waa Bawol dañu bëgg mu nekk roi des arènes. Te lii nag bunt la pour egg foofu, wante tamit du yomb, ndax Eumeu Sène dafa yàgg bëri ak poids lourd. Ku gis ñaari jël yi mu daan Bombardier ak ñaari jël yi mu daan Balla Gaye, nga xam ne poids lourd jaaxal ko. Tapha Tine nag, parce que moo gën a sut, mu ëpp tamit doole, waaye tamit xam nga loolu rek taxoon nga daan. Eumeu nag dafa nekk koo xam ne dafa mën mbapat, mën arène, mën a bëre. Ba kuy bëre ak moom rek, boo yaakaaree ne bëre bi day yomb rek, boo ñëw ba ca làmb ji bëre bi commencé, di nga xam ne ku naqaree bëreel la. Donc ñoom ñaar ñëpp seen dinañ fexe ku ci nekk dañ bëgg a yóbbu ndam li, waaye nag du yomb. Ki ko yóbbu nag, il faut mu xalaat tamit, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ko indi ci làmb ji, seet yoon wi nga xam ni ci la war a jaar pour am ndam. Moo tax man la combat bu métti lay doon ci ñoom ñaar ñëpp. Combat la boo xam ne ku ci daan rek daf lay relancer waat ci làmb ji pour nga mën a prétendre à la couronne du roi des arènes.
Di kàddug Pape Dieng di chroniqueur sportif fii ci Sud FM seen rajo. Addu jëmale si wàllum Ligue 1 bu Sénégal nag, ñetteelu bés bi tey lañ koy daal di wëyal. Jàpp rek ne kii di Casa Sports moom dafa war a jàkkaarloo ak Dakar Sacré-Cœur, Teungueth FC war a dalal yi di Linguère bu Saint-Louis, Stade de Mbour ak Ouakam war a jàkkaarloo itam Sonacos war a dajeex équipe bile di US Gorée. Ni ki démb nag, derby bi dox ci diggante AS Pikine ak Guédiawaye FC, ñaari équipe yi dañoo mujjee tëmboo, ku ci nekk benn bal la daal di dugal. Mu di nag résultat bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko itam ci diggante Jaraaf ak Jàmbaar. Ci wàllum ñaareelu wala sax ci ñetteelu bés bu Ligue 2 bu Sénégal, HLM CNEPS ñoom ni ki démb dañoo daal di tëmboo, ku ci nekk dugal benn bal. Résultat boobu la ñu daal di koy nemmeeku ci diggante Demba Diop ak Ndiambour. Thiès FC moom dafa daal di daan Dakar Université Club 1-0. AJEL bu Rufisque moom Kër Madior, ñoom ñaar dañoo daal di tëmboo itam ci seen diggante. Ni ki tey ci nag dibéer gi, AS Douane moo war a jàkkaarloo ak Amitié FC, Walidane war a dalal Oslo FA. Ca bitim réew, ca France lay doon foofee, fukkeelu journée beex ñaar la ñu daal di nag amal. Ni jàppale rek ni jàppale ni ki démb Reims moom nag Paris Saint-Germain da ko daal di noggatu ni ki démb, 3-0 la ko daal di daan. Havre ak Monaco dañoo daal di match nul. FC Metz bu Lamine Camara moom war a jàkkaarloo ak équipe bi di Nantes foofee ca Angleterre. Choc bu am solo la ñu war a xaar nag ci fukkeelu journée beex ñaar, muy war a dox ci diggante Chelsea ak leader bi di Manchester City. Ni ki démb Arsenal moom dafa daal di rek daan Burnley 3-1. Mu yemoo fa ñuy ndar keppee jotaayu xibaar yi, ki faroon ci xarale gi di Assane Thioune, di leen ñaanal jàmm.